Xanaa dégguñu.
Eh, mais Sista Dieng.
Sama bro.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla bu wér.
Nga def vax tey.
Waaw, nii de laa def.
Ah, man de bëgg naa consommer local. Yaa ngi cool mais ak si moo ngi nii beneen yaay booy.
Sant Yàlla bu baax.
Kële mooy sama sëriñ.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Sama sëriñ a ngi ne leen. Kii moom sama yaa ngi ci jàmm.
Sant Yàlla bu wér a wér.
Bismillah ak si.
Voilà, comme ni ma leen ko waxee woon, suñu mbokk internet yi, seen émission Koŋ-Koŋ tey, xaw ma dañ ñoo dalal, xaw ma ñun ñoo dalal. Fekk si nañ, comme ni ma leen ko waxee tout le temps récemment, koo xamante ne nii papaam monument la ci milieu animation bi, nekk na koo xam ne référence la, muy tonton Prince bi nekk RTS. Ñu ngi koy saluer au passage. Tey nag ma ñëw ci doomam, waaw, pour ñu def jàkkaarloo, waxtaan lu bëri, comme ni ma ko waxee, passé bi, présent bi ak futur bi. Am na aussi yu garaaw yi ci am, ndax am na anecdote buy am ci biir. Am na aussi appel téléphonique. Foofu ñi ngi xaar suñu mbokku opérateurs yi ñu ñëw nag pour jokkoo bi gën a gaaw, gën a yemb, ñu wax promotion yeeg, xam nga yéen a ma gën a xam. Mais ñu door ko ak ay salaam, nuyoo yu baax, Momo.
Mais Sista Ndiémé, maa ngi lay nuyu.
Ci loo ne? Maa ngi lay fay.
Di la kontaane bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Di nuyu waa Talla Prod yëpp. Ah, vraiment équipe bi équipe bu jeune la. Xam nga, et que ñun milieu bi ñu nekk nii dañoo soxla jeune pour mu mën a jëm ci kanam quoi, xam nga.
D'accord.
Donc vraiment ñi ngi kontaan bu baax a baax a baax, di nuyu nag internet yëpp. Xam nga, ñi ñuy seetaan à travers internet bi, à travers YouTube bi, donc ñu ngi leen di béggee ñoom ñëpp, leen kontaanee bu baax a baax, naan la nag dalal ak jàmm.
Alhamdulilah. Aïcha, tey buñ dee door ci waxtaan wi, comme ni ma ko waxee, dama bëgg ñu dugg tuuti ci passé bi. Xam nga sama génération yi, boo leen waxee passé bi, surtout lu ci bëri sa origine, dañ naan la ah, dama laa bëgg a xool tey ba xam di nga ma wax ah wala. Lan mooy sa passé?
Samay origine, maanaam fi ma jógee, fi ma jógee.
Waaw, sa origine quoi, waaw, fi nga jógee.
Man Waalo Waalo laa.
Palaatu diwlin.
Waaw, 3 kilo ceeb benn yabooy ci digg bi.
Benn yabooy.
Man Waalo Waalo laa quoi. Man dama bokk ci famille bu mag. Ñun suñu famille tey boo demoon Mauritanie, parce que ñun ay benn côté bi naar lañ quoi.
D'accord.
Boo demoon Mauritanie tey, ñun dañuy ñaanalaate. Man fi mu ne nii boo ma tàlloon sa loxo ma say loxo ma ñaanal la.
Ay sëriñ ngeen. Fin bi ñu def loolu incha allah.
Ah, samay début maa ngi ko defee fii. Xam nga foofu dama daan dem vacances souvent, xam nga ak yooyu, mais man Géejawaay laa juddoo.
Dakar. Géejawaay nga juddoo.
Géejawaay laa juddoo, màggee diggante Pikine ak Parcelles.
D'accord. Vrai banlieusard daal.
Waaw, vrai banlieue waaye yow moo tax ma dëkk fii.
D'accord. Fier nga ci. Ba doo am xaalis rek def kii.
Xalaatuma ko, parce que tey meluma neen ci dëkk bi.
Dëgg la.
Xam nga, egguma fenn ci dëkk bi, mais nag su ma demee tey ba nit ñi xaw ma ràññee, Yàlla ak banlieue bi ma nekk ñoo tax, parce que ñoo ma dooleel, ñoo may seetaan lu ci ëpp, xam nga, di ma bàyyi xel, di ma encourager à chaque fois.
Dëgg la. Dëgg la.
Donc damay fier ci ñoom à chaque fois. Man dimanche bu jotee sama kër maam Pikine laay nekk. Chaque jour que jëfee maa ngi Parcelle ci samay copains.
D'accord.
Fa la ñuy nekk di jàppisee di waxtaan. Su ma wàccee ba yenn heures yi ma ñibbi si tëdd. Loolu mooy sama vie, man aw ma beneen vie.
D'accord. Est-ce que parfois di nga am waxtaan boo xamante sa papa day toog nga ne ko dama bëgg nga wax ma ci samay origine, parce que c'est sûr que yow Richard Toll bi ngay wax ak Mauritanie bi miinoo ko bu baax.
Pourtant si.
Miin nga ko bu baax.
Pourtant si, miin naa ko parce que
Depuis kañ nga fa gëj ba pare?
gëj naa fa depuis 2012.
Kon kay yow gëj nga fa, xam nga fa lu bari de.
2012 laa fa gëj. Ak xaw naa fa gëj. Non, Richard Toll laa gëj 2012, mais 2015 bi sama maam wàññeekoo maa ngi woon foofu.
Sax Yàlla ko Yàlla yërëm. D'accord.
Comprendre nga? Mais comme dem toog fa lu yàgg benn temps, par exemple dama doon dem am fa ay 2 semaines, 3 semaines, mais bi ma fu mujjee dem 4 jours laa fa am, parce que boobu tamit liggéey mi ma doon xaar. Xam nga jamono jooju ak jamono ji bokkul.
Du benn, dëgg la.
Xam nga léegi liggéey daf lay xaar, donc munoo yàgg fenn.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais daan naa fa dem vacances, tabaski bu jotaan foofu la ñuy dem tabaski ñun ñëpp en famille, dañuy tëj kër gi dem ci maam.
Super.
Xam nga, tabaski en famille, famille bi yëpp dajaloo foofu. Am naa fa ay xarit yoo xam ne dañuy ñëw souvent Dakar, bu ñu ñëwee fii la ñuy toog di waxtaan. Xam nga, samay cousin lañu, samay mbokk lañ, donc mooy loolu quoi.
Mais sa papa di nga koy laaj parfois yoo xam ne xamoo ko.
Waaw, du ñàkk. Même boo ko laajul sax, moom day toog di la nettali souvent ñoom foofu niñ doon dundee.
Comme yan nga koy laaj?
Xam nga bu njëkk.
Nettali ma tuuti ci loolu laa bëgg ñu ñëw ci nan lañ doon dundee.
Ñoom foofu.
Cereeg ndox wala lan, je ne sais pas, wax ma.
Non. Naar Naar nag dafa xam lu baax de.
Wax ma bu baax. Ah.
Naar moom, kaay ma wax la, yàpp la xam.
Ak thé, tisane.
Ak meew ak tisane, lii la naar xam. Mais ñoom, ñun dañ bokk ci famille boo xamante ni ku yorul micro waaye da ngay football. Boo demee tey équipe nationale Mauritanie, capitaine bi Mamadou Wade la tudd. Mook sama papa bokk ndey ak baay, mooy caat. Équipe nationale Mauritanie, boo duggoon léegi internet di bind liste joueurs yi, capitaine bi moom la lay bindal.
Dëgg la. Alors Momo, man sax du ma wax Momo, Mouhamed laay wax.
Ah.
Amoo beneen surnom? Parce que léegi jeunesse bi dañ tàmm surnom.
Non, man même à la télé dañ ma naan nañ la bindal Momo, man leen noonu, bàyyi leen maag sama Mohamed. Xam nga, parce que tuddeewuñ ma Momo, Seydina Mohamed direct lañ ma tuddee.
Tuddee sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga. Donc moo tax bugguma ay surnom. Certes nag nit ñi parfois buñ la bëggee wax dara, dinañ la changer sa tur, defal ay Momo. Boo demee sama kër, sama koñ Pikine, xamuñu nu ma tudd ñu ci ëpp.
Momo rek lañ xam.
Déet, bàcc xule di nga yokk neuf, comme nga yaa ngi ci huit, di nga dem neuf. Bàcc xule parce que parce que j'étais Non, j'étais tellement terrible.
Bàcc quoi ba da nga mënoon xoole.
Sama temps booy, j'étais tellement terrible moom ba bul comprendre quoi. Sama benn magu yaay moom tuddee bàcc xule parce que dañ doon wax Mohamed lii, Mohamed lee, mun leen kii bu ngeen bëggee mucc da ngeen koy changer tur, léegi di leen koy woowee bàcc xule.
Ah, c'est vrai que àndul moom.
Moo tax.
Alors tey buñ dee ñëw ci actualité bi, maanaam ci présent bi, li nga doon. Lan moo tax nga dugg ci milieu animation?
Lu tax ma dugg ci? Parce que Olof day faral di wax naan diinay baay yàlla nay jàmm.
Dëgg la.
Bu dee jàmm rek, doom day jëriñoo.
Macha Allah.
Xam nga, sama papa dugal na ma ci certes, mais sama mag bu góor moo ma ci gën a dugal, parce que man faawuma sama papa.
Du sa idole?
Sama idole la sax, mais faawuma ko. Man sama mag bu góor man laa faa.
Mooy sa idole kon sa papa du sa idole?
Waaw, du sama idole, d'accord. Sama mag bu góor man moom laa faa, ba bu waxee nga ni moom moo wax, bu ma soloo nga ni moom moo solo.
Moom lan lay def?
Day jàng. Mais bi may nekk, bi ñuy gën a nekk booy, man football rek laa xamoon. Football laa doon foowee, football laa doon, moo nekkoon sama passe-temps à part école quoi. Xam nga, football laa bëggoon, mais dama ko doon gis toujours da daan dem ay Fosco di présenter ay Fosco. Xam nga, maanaam mais kii li muy def dafa ma neex quoi. Mais boobu moom sama papa lu gisee, parce que moom it sama papa la fa, donc benn la quoi, xam nga.
Chaîne la def quoi.
Chaîne la, voilà. Ma ne ko li ngay def nii man mun naa ko. Léegi buy dem ay Fosco, parfois dañuy ànd, ma jox ma micro, ma wax affaire yooyu noonu. Xam nga, après mu dem ba mujj nekk amour ci man, nekk Passion ci man.
Amour ci yow.
Benn jour mu ne ma: da nga bëgg def lii? Man ko waaw. Mun na man lii dama ciy foo rek, mais man damay jàng. Ma léegi yow dinaa la dugal ci lii nga def ko. Depuis lors dañuy toog ci kër gi fii. Gis nga, bu ñu toogee nii, day toog fii, ma toog fii. Léegi moom mooy invité bi, man maay présentateur bi. Suñu waa kër Suñu waa kër ñooy invité yi.
Ngeen def casting.
Noonu lañ ko doon dundee, di ko foowee, di ko foowee ba mu mujjee doon amour ci man. Mais au début sama papa bugg ko woon.
Lu tax?
Bugg ko woon parce que jàng la bëggoon moom. Comprendre nga, jàng la bëggoon. Il se disait que ni comme que j'étais hyper intelligent à l'école, macha Allah.
Macha Allah.
Xam nga, mu ni ma da ngay jàng am sa bac, ma yóbbu la nga voyager, nga dem jàngi. Ma ni ko non, man boobu boo bëggee mënuñu signer contrat boo xam ni bac bi ci jàngi bi foofu lay yam, mais après damay dem defi man li ma bëgg muy présentation. Mun ma amul problème, ma am bac par la suite. Mu ni ma non, da ngay jàngi. Ma ni ko amul problème, Dinaa jàngi, mais en même temps damay def li ma xam.
Nappaat la.
Xam nga, ma dem IAM. IAM laa jàngee première année. Deuxième année ma commencé dugg ci affaire bi. Xam nga, par la suite waa DTV woo ma pour ma ñëw fa, commencé ci dugg. Xam nga, métier bi dafa fiir tamit.
Si.
Ñu bëri dañ naan mën nañ ko allier ak jàng. Certes mën na nekk sax, mais man gëw ma ko à 100 % parce que day jël say temps. Dafa laaj repos, xam nga, dafa laaj te jàng dafa laaj concentration.
Bu baax. Si.
Xam nga, à un moment donné ma ni comme que lii mooy sama passion dëgg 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 dëgg, bàyyil ma concentré wu ci.
Bàyyi lépp.
Bàyyi jàng bi ba benn temps, peut-être après mun naa ko eggali. Xam nga, donc nii la demee. Sama papa mooy be du genre bu ko dara intéressé wul, dara intéressé wu ko. Bu ko boolu ceeb bi intéressé wul, mun a wax ba mu ne la ceeb bi xonk na wala weex na.
Du ko xool.
Waaw, mais maa ngi gis que ni su ma paree liggéey dina ma woo ni ma li nga wax nii waru ko woon wax, li nga def nii baax na. Xam nga, te peut-être loolu ku lay bàyyi xel moo koy Moo koy def.
Moo koy def.
Moo tax may tey mi ngi nangu te dina gën a nangu, incha Allah.
Mohamed dafa yor stylu Wally, teg teg waxin bi, même coiffure bi, parce que début sa émission Happy Time da nga watu woon normal, mais léegi bàyyi nga karaw bi, style bi, solin bi, pain bi.
Non, Non, karaw gi nag.
Non, Damay wax li nit ñi wax, man ñoom laa fi toogal au fait.
Wax dëgg la.
Xam nga style bi, teg teg, même waxin bi sax xaw nañ nduroo aslëf rek. Waaw, lu xew yaa ngi Wally, lan la?
Wally sama mag la. Wally maa ngi moom bi muy tàmbali la 2007, xam nga du léegi, léegi mu def na 11 ans. Mais sama karaw gi dama ciy ñëw. Man bi may gën a nekk booy, yar karaw rek laa doon def ak ay dabala fii, ay affaires yooyu noonu quoi. Tubéy yu ndaw dama ko daan sol école, dañ ma daan reetaan.
Boobu avant Wally.
Avant Wally dañ ma daan reetaan parce que sama papa dafa xam mode, dafa mën a sañse.
Macha Allah.
Macha Allah. Léegi bu voyagé woon, day dem xool lii tendance, mu cher loolu, mu jënd andi. Comprendre nga? Léegi jamono jooju nag tubéy yu ndaw moo xewoon ay Italie, affaire yooyu noonu, ñun jotaguñ ci woon, daf ñu ko daan andi nag. Comprendre? Léegi nit ñi dañu daan reetaan parce que il se disait que tubéy bu ndaw nan la ko góor mu ne sol yenn tubéy yi. C'est pas Wally ci côté boobu, mais d'autre part man Wally Seck inspiré na ma lu bëri.
Comme lan?
Lu bëri.
Comme lan? Lu bëri, mais amal loo.
Inspiré na ma parce que tey bu ñuy wax ñun suñu génération. Suñu génération ñun, bu dee wax dëgg Yàlla rek a neex. Ñun Wally dafa ñoo dimbali ci lu bëri. Dafa changé lu bëri ñun suñu génération, dafa tax ñu gën a am fit. Ça, il faut oser le dire.
Am fit.
Parce que am fit, waaw, parce que tey niveau bi mu toll nii, mooy premier jeune bi am fitu egg ci niveau boobu noonu.
Ça c'est vrai.
Ah.
Waaw.
D'accord nga ak man ci côté boobu?
Bu baax.
Ah.
Ci monde musical bi.
Ci monde musical bi.
Waaw.
Waaw, léegi ñun suñu style vestimentaire. Man waaw, d'accord naa, léegi dama ci dugal suñu bopp. Daf ko changé. Tey booy xool ñëpp ni ñuy solo.
Ne moom la ñuy def.
Ni moom la ñuy def. Comprendre nga?
Si.
D'accord nga ak man ci côté boobu?
D'accord.
Donc man daf ma inspiré ci lu bëri. En plus su may waxtaan ak moom, maa ngi moom ay xarit lañu. Comprendre nga? Ay gaayan lañu man ak moom.
Man dama foogoon da nga ko bëgg mu nekk idole.
Non, sama gaayan la, sama mag la. Comprendre nga? Sama mag la, sama xarit la quoi. Idole la tamit. Ça moom du ma ko nëbb. Man ñaari idole la am sama àdduna. Benn bi moom la, benn bi sama mag bu ma bokkal ndey ak baay la.
Sa grand frère bi, ok.
Su may def télé, xam nga kan moo tax may def télé? Ñi may seetaan, téléspectateurs yi.
Si.
Lu may def à chaque fois damay bëgg di nekk en proximité ak ñoom.
D'accord. Xanaa da nga am fan club?
Waaw.
Fan club yi ñoo lay message?
Ñëpp a may message. Man ku ma message, ma xam laa ma bañ laa xam. Serigne Saliou Mbacke xam na ni boo bëggee ma jàllale, dama lay jàllale.
Parce que si foofu laa doon ñëw, da am ku ma sàcc wax ay affaires yu garaaw. Waaw, nee na ma il est toujours social. Moom bi mu nekkee ku social sax boobu kenn xamul ban année la. Dafa yàgg tellement, parce que ki ma ko wax ku yàgg ak yow la. Alors loolu num la, pourquoi, nan la la dikkee? Parce que léegi xale yi ñu ngi def leneen quoi. Xàpp yi, boîte yeeg.
Parce que Taalibe la kese, loolu kese la. Parce que taalibe la, damaa juddoo ci environnement boo xam ni da ngay xëy di gis ay parents yoo xam ni seen doom yi bu ñu yeewoo di jàngi, duñu am lu ñu lekk. Dañuy yeewu, ñu sëlam leen, solal leen seen sac, du ñu am sax ñaar dërëm bu ñu leen jox pour ñu dem école. May màgg ci loolu, di ko xool, di màgg ci yenn environnement, di xool nit ñi ni ñu dundee. Sama xol day xolu nit laa yor man.
Ci foofu laay resté, parce que dafa am partie boo xam ne partie anecdote la.
Waaw.
Waaw, te ki ma waxoon ci affaire yu garaaw yooyu noonu, defe naa soo ko gisee di nga ko xàmmee quoi.
Da ngaa mujjee sob de yow. Nu mu demee noonu? Taala yaru la de.
Non, ci la bokk.
Wala taala sob la la yare, amul problème.
Non, ci la bokk. Te dañuy dugg ci côté boobu, nga xool benn anecdote boo xamante ne je ne sais pas, xaw ma lu mu lay def. Waaw, koo xam la, koo miin la. Non, boo ko gisee rek yow di nga ko xàmmee. Am dama bëgg nga déglu ko attentivement.
Anecdote bi ma fàttaliku ci Mouhamed Wade mooy benn jour dama toog rek, sama téléphone sonné, ma wuyu, muy moom. Mu ni ma dafa ñàkk ndijaayam bi nga xam ne moom yaayam ñoo bokk ndey ak baay.
Mu nekkoon koo xamante ni dafa sori woon ci moom. Léegi ni may waxee moom téléphone, ma xam ne kii instant yi mu ngi am lu muy yëg, ba pare ma xam ne kii mi ngi jooy. Affaire bu graaw, ndax nijaayam boobu daf ko soutenir ci carrière am bi mu am instant bii nii, jàppale ko ci télé bi mu nekk nii instant bi di liggéey, foofu la tonton bi di liggéey. Ma xam ne kii dafa ñàkk, te ñàkk dafa metti. Ba pare li ma ci gën a marqué mooy lan moo tax mu yëkkati téléphone am, woo ma téléphone, wax ma ni ma dafa ñàkk nijaayam. Loolu dafa nekk lu rëy ci man, te xam naa ne defalu ko n'importe qui. Mooy loolu. Te nijaayam boobu aussi ñuy ñaan Yàlla xaare ko àjjana, te xam naa ne lu ko marqué la aussi, ndax xaritam la woon, léppam la woon, te jàppale na ko bu baax ci carrière am. Anecdote boobu daal laa xamante ni bokk na ci li nga xamante ni nii frappé na ko trop moom.
Ñëwee foo jëlee Fatlaye bi?
Bëri ay dugg-dugg rek ak ay génn-génn.
Kii mooy Fatlaye nag, kii laa la doon wax di la. Moom moo sanc Momo Family.
Si wax na ma ko moom, wax yu bëri ci yow.
Ndeysaan.
Waaw.
Moom sama rakk la, sama xarit la, sama lépp la quoi. Li mu wax ni dëgg la. Xam nga nit bu lay jàppale, da nga koy yëg tamit. Comprendre nga, man xeebuma nit ci àdduna. Nit ak noo mënti toll, xeebuma la. Comprendre nga?
Dëgg la.
Maa ko mag fuuf, mais dañuy jàppante parfois, jàppante yu metti.
Dëgg la.
Parce que damay def benn affaire, mu woo ma téléphone ni ma li nga def waroo koo def.
Dëgg la.
Remettre ma à ma place. Xam nga, wax ma ay wax yoo xamante ni kenn sañu ma ko wax. Comprendre nga? Moo tax lu bëri lu bëri lu bëri damay bëgg di ko partager ndoo ak moom quoi.
Xamal na la. D'accord, mais lii mu wax nii, balaa ñuy dem ci appel téléphonique bi, lii mu wax nii lan la lay def ci sa nijaay bi? Lan la lay rappeler?
Beaucoup de choses, parce que Mike sama xarit la. Sama xarit la woon. Sama DJ Mike.
Kan la, DJ Mike? D'accord, Mouhamed.
Sama Mohamed Gaye. Mike ak sama yaay bokk ndey ak baay.
Ah bon?
Waaw.
D'accord.
Mike ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Sa tonton la. Dëgg la.
Sama tonton la.
Dëgg.
Mike sama xarit la. Sama genn wàll la woon quoi.
Dëgg la.
Tey damay li may liggéey dafa metti. Liggéeyu télé dafa metti ci côté yëpp. Damay toog ba si yàgg sax dem bureau am quoi, ni ko man damay bàyyi, dama sonn quoi. Xam nga lii ak lii ak lii ak lii, bu ma joo non, boo bàyyee léegi defet lay doon.
Ndeysaan.
Man ma yow lii ngay liggéey nii, waxuma la yaa ko moom de, waaye danga ci am wàll boo war a jël boo xam ne danga ko war a téye. Comprendre nga?
Dëgg la.
Jàngal ma lu bëri. Mike laa gën a nekkal xarit ko sam papa.
Dëgg la.
Fu muy dem ci àdduna day ñëw, damay woo téléphone, jo foo ne wala sama mag bi Mika, foo ne, ma di ko maa ngi gaale, mu ñëw gaare oto ni ma yéegal ñu dem.
Dëgg la.
Lu nekk laa ko xamal ci àdduna.
Pour dindi tuuti tristesse bi.
Yeah.
Momo Mouhamed, autant pour moi, lan lay waajal?
Lu may waajal.
Parce que nit ki ci loo mënti nekk, même boo toogee sa kër defoo dara, am nga ay ambition yoo xam ne yaa ngi koy bëgg a def yow ci milieu bi wala leneen, lan nga ciy waajal?
Bëri na. Man bëgguma yem ci li may def nii te yemuma ci sax, parce que maa ngi ci ay business yu bëri. Xam nga, damay dugg ci ay affaires yu bëri quoi. Dama sopp man. Xam nga, yemuma ci télé rek.
D'accord. D'accord.
Xam nga, damay yëngu ci wàllum mode, wàllum automobile.
D'accord, super.
Xam nga, yëpp dama ciy yëngatu. Affaire ndax dinaa takk.
Baa di nga takk jabar? Jabar. Momo, xale jigéen dañ la topp de.
Ndax dinaa takk jabar. Kaay ma takk la. Samay jigéen lañu, samay gaayaan lañ daal.
D'accord, c'est bon. Nee nga da nga am fans club, macha allah, xaw ma nuñ toll.
Waaw.
Mais am nga ko aussi ci benn groupe WhatsApp bu ma créé pour émission bi, Koŋ-Koŋ la tudd.
Waaw. Waaw.
Groupe WhatsApp bi, balaa may invité kenn dama koy wax une semaine avant.
Waaw.
Bi may ñëw dama ne leen Mouhamed laay invité. Kan moo ci pare? Parce que du ñëpp ñooy bëgg Mouhamed. Kan moo ci bëgg Mouhamed? Ñu ne ma ban Mouhamed? Ma ne leen Momo, parce que dama bëgg tàmm Mouhamed bi, Momo bi laay dindi.
Waaw. Waaw.
Momo DTV. Ñu bëri kontaan ne ma loolu moom dañ koy solliciter, suñu sañoon gis ko, suñu sañoon dégg ko.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ma jël ci nag quelques-unes, amul benn góor, jaaxal na ma torop, loolu dinañ ci wax après émission bi. Ma jël ci quelques-unes.
Jigéen ñi sama gàllaaj.
Waaw, pour ñu jéem a xool. Wax naa leen ko nag, nee naa leen du ñëpp ki may seeti, du ñëpp lay mën a waxal.
Waaw.
Parce que macha allah dañuy bëri, mais dañuy def tirage, maanaam damay bind ñëpp.
Waaw.
Koo ci jël rek kooku chance am la, ñi ci des du amuñu chance, mais après Yàlla baax na. Léegi foofu pour juste rek xam danga koy
Mais kooku dama koy jël. Ah ok, waaw.
Ah, dama koy kii.
Yaay waxaale sa soxla.
Non, damay laajte rek.
Foofu nag ñu ngi soxla suñu mbokk opérateurs yi, comme ni ma koy waxee tout le temps, ñu ñëw lool pour jokkoo bi gaaw neex, promotion yi itam bu amee ñu waxaale ko et tout ça, loolu lépp nañ ko waxtaane daal, mais nañu ñëw quoi.
Waaw, très important.
Waaw, léegi nag da ngay jël fii kenn, nañ ko gis ñoom ñëpp nag, ndax damay bañ ñu mer.
Waaw,
Da ngay jël kenn woo ko ñu xool, mais foofu lenn lañ fa soxla exactement ki ma seeti muy homme connu bi partout dans le monde, le Sénégal, fu mu mënti doon, nan lay waxee fansam naturellement?
mooy
Bëgguma nga tricher benn yoon.
Waaw, dama tricher.
Nan ngay waxee ak moom? Moo xam yaa ko woo, moo xam moo la woo. Jëlal kenn. Voilà, baal leen ma tegal ma noonu.
Garaaw, bàyyi ma jéem ko. Sadio Soumaré.
Voilà, léegi mën nga jël, mën nga ko woo.
Bu doon tirage la de, Sadio gagné na
Ay millions wala ay milliards.
ay millions Aaral ma moom Sadio.
Ay, nii lay demee tout le temps.
Soixante.
Di wax ni groupe bi, ku ci bëgg a dugg da ngay def 77 478 39 40, 77 478 39 40. Voilà, bu boobaa nag man Ndiémé, comme ni ma koy waxee tout le temps, Ndiémé laa deben. Su ma waree invité seen idole, seen artiste ku mu mënti doon, dama leen koy wax bien avant ngeen bokk ci tirage bi nii muy def. Alors yaa ngi koy woo.
Koy woo de, ngi sone.
Sadio, jëlal waay.
Sadio star la de, jëlagul ba léegi. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kookan la, Sadio?
Waaw.
Commissaire Wade.
Dégguma.
Commissaire Wade, commissaire Wade.
Commissaire Wade jàmm.
Sadio, il paraît que da ngaa sàcc ay ginaar.
Lan? Ay waay, bu ma ko sàccee kon instant yi du ma la wuyu téléphone de.
Mbaadu da nga koy joñ.
Waxuma la njaj da waaye tëj sama buntu laay def, kenn du ma déranger.
Mais ci loo nekk, yaa ngi cool?
Maa ngi cool, kookan la?
Pour yow, kan moo la war a woo?
Lu ma ci xam.
Ah, safar bi nan la tudd? Sadio, safar bi nu mu tudd?
Ah, amu fa xale la.
Man la Momo Mohamed Wade DTV.
Dégguma.
Man la Momo Wade DTV.
Momo man.
DTV.
Wuy sama.
Wuy sama ndey.
Momo.
Mais Sadio.
Ah, yow dag may nax rek.
De non, billaay naxuma la nag Sadio, man dama laa bëgg.
Mu de Yàlla, sama xol baa ngi sedd wana ko mbott.
Sama xol nag moo gën a sedd, ah, parce que dañu nekk ci benn émission nii vraiment,
Maa ngi wax. Si si.
te sa tur moo génn.
Ay waay, kontaan naa.
Non, maa la gën a kontaan.
À tout chaque fois nag dama lay suivre nag.
Dëgg la, dëgg la.
Non, danga nekk nit koo xamante ne su ma lay suivre dangaa simple, modeste, moo tax nga neex ma.
Merci beaucoup.
Ndeysaan, non, gëmeewu ma ko sax.
Kontaan naa, dégg nga.
Parce que Seydina Mohamed, maa la gën a kontaan.
Léegi enregistré sama numéro, ma enregistré sa numéro, ñuy déggante, dégg nga.
Yii biñ koy waxee nii kay maa ngi koy enregistré.
Jeex na, yow ñoo far.
Non, kontaan naa vraiment.
Loolu moom fan la am.
On est ensemble.
Le meilleur reste à venir.
Amin, incha allah, ñaanal rek, Yàlla baax na.
Yàlla baax.
Allez, porte-toi bien.
Allez, ok, bisous bisous Momo.
Ciao, bisous, ciao.
Yow nii ngay waxee ak say fan?
Waaw, samay xarit lañu.
Sérieusement, nii ngay waxee ak ñoom?
Samay may nga ma ko, xaaral ma enregistré numéro Sadio.
Non, may naa la kayit bi, jël ko. Waaw, comme nii rek. J'espère que émission bi neex na la.
Trop, vraiment. J'ai beaucoup aimé.
Ba pare li ci gën a garaaw, première numéro émission bi la ma def ko ak moom. Ñaan Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, gën gi mbindeef.
Ak Seydi, ak Seydina Mouhamed. Ah, kon kay loolu xam nga ni kanam la jëm.
Moo tax li tax moon waxuma Momo sax maa ko xam.
Kanam la jëm te nag kaay ma wax la benn affaire, damay def buzz de.
Ah.
Waaw.
Bàyyi li ngay wax.
Moo tax da ngeen di def buzz de.
Maa ngi ñëw de. Alors say dernier mot ci émission Koŋ-Koŋ.
Mais kontaan kontaan rek, parce que vraiment innovation la. Émission bi tey man leer na ma ni opérateur bi dina ci gis boppam.
Incha Allah.
Xam nga, parce que appel téléphonique yi ci am. Xam nga, yi opérateur bi moom li ko intéressé mooy li nga xamante ni jeunesse bi moom lay dund. Te ñun lii dafa bokk suñu dund léegi, mooy téléphone ak yooyu noonu quoi, xam nga. Donc vraiment ñi ngi leen ciy woo. Maa ngi leen ci woo ngeen ñëw jàpp ci. Lii lu bees la loo xam ne dafay jëm kanam incha Allah. Donc kontaan ci yow.
Benn entre parenthèse.
Waaw.
Ci xale yi nii sàcc, parce que actualité la, mënuma wax ak yow ba mu jeex te doo ci wax.
Rafetlu ma Rafetlu ma ko et ñi koy def vraiment war nañu xool ay sanctions yu sévères ci ñoom.
sew rek.
Mënuñ leen a rey parce que dëkk bi ñu nekk rey daganu fi.
Dëgg la.
Xam nga, waaye bu daganoon na ma Yàlla jégal, waaye dama naan nañ leen def ni ñu def gone yi, xam nga, mais rey daganul.
Dëgg la.
Mais nag man tout le temps li may wax, police, gendarmerie, ñooñu man dama leen di ñaax vraiment. Gone bu ñu gis ci mbedd bi muy taxawaalu ba yenn heures yi, 19 heures, 20 heures, jàppal yóbbu police. Boo xëyee suba yóbbu la sa kër wala woo sa yaay, sa ay parents ñu ñëw jël si la. Parce que police, nit ñi dañu foog ni ku def tooxi duna rek ñu jàpp la. Loolu du rôle police. Police dafay veiller ci sécurité wu population bi yëpp, te xale ci population bi la bokk. Donc vraiment ñu ngi leen di ñaan ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Am na solo.
Merci beaucoup, kontaan naa de.
Bilaay maa la gën a bëgg.
Kontaan naa trop.
Yow moom sama jigéen nga.
Jeex na.
Sama sista nga.
Jeex na.
Sama xarit nga.
Jeex na.
Waaw.
Sa amoore laa itam.
Waaw, sama future femme.
Alors li moo nekkoon seen émission Koŋ-Koŋ. Ñi ngi leen di wax jaajëf, di leen jox rendez-vous dans 15 jours incha Allah ci beneen artiste, beneen nu ma koy waxee, beneen monde daal. Xaw ma nag fan lay fëlee, mais naa fëlaat feneen fu gën a gën a gën a garaaw. Peut-être nag ci jeunes yi lay ñëwaat ba tey, parce que dama ko ubbee ak jeunes yi. Peut-être aussi ma dem ci anciens yi, dara wóoragu si. Di leen jox rendez-vous incha Allah dans 15 jours. Mami Assa mooy def lii foofu ca Parcelles Kër Massar unité 6. Moom nag loxo lay defee yi yu baax yi. Mag yi moom jupe taille haute la ñu am ak béere yu baax yi nanga ci defaral sa kii, waaw.
Consommer local. Consommer local.
Dañuy consommer local.
Waaw.
Xale yi 0 à 5 ans am nañ ay robe yu rafet yoo xamante ni moins cher la. Macha Allah daal mi ngi defar lu rafet, muy kër bàjjen Penda Couture foofu ca Parcelles Assainies unité 6. Numéro am di 991 99 21. Rendez-vous très prochainement incha Allah. Merci beaucoup.